Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ginnaaw ay soppite yu yees yi nga xam ni daal dinañ koy gis, moom président de la République def ko néegi ni jeudi, mercredi 24 avril 2024. Ci loolu nekk ay mbir yi nga xam ni lu daal di am solo la ci lenn ci ay directeur général ak ci lenn li nga xam ne moo di haut commandant de la gendarmerie, ku ci mel ni général Moussa Fall. Tey jii mën nañ ne loolu lépp moom ba Mame Birame Wathie daal di àddu xamle. Tey jii mu ngi xaaraat bu baax a baax ay yeneen ay nomination am fi nga xam ni moo di secteur bu gendarmerie bi le, ndax kat mën nañ ne bëri na ay poste ak yi nga xam ni saa su ne dañ daan gis lenn ci taxawaay bi nga xamee gendarmerie ci ginnaaw ci yi ñu weesu amee na ko, taxawaay bi nga xam ni tamit ñoom amee nañ ko, te gis nañu bu baax a baax loolu lépp dafa war a daal di leer naññ. Ci loolee sax ak sanction yi nga xam ni gendarmerie ci ni haut commandant yi wala haute autorité yi foofee def nañ ko ci ñenn ñi nga xam ni saa su ne dañuy gis ni loolu amul, tegiwul ci benn yoon, te du lenn li nga xam ni moo di droit wala devoir. Te ji ginnaaw bi nga xamee ab colonel foofee daan na appliquer leen li nga xam ni charte moo ko daal di may, waaye dañaa gis ni dañaa rëkk ndiggam. Tax na Mame Birame Wathie di xaar bu baax a baax ñi nga xam ni ñooy officier yi rëkk ndigg bu officier boobu le. Loolu lépp war nañ boole ak leeral ak jubal ba wàccee leen ñoom ñëpp, ginnaaw bi nga xamee nguuru Bassirou Diomaye Diakhar Faye bii moo daal di woote li nga xam ni moo di ab rupture. Tey jii le moom Mame Birame Wathie di xamle kon mu ngi ciy xaar bu baax a baax. Te naataangoom bi nga xam ni tey jii le moo di Moustapha Diop àdduna ñëw ci nomination bi nga xam ni def nañ ko nommé ki nga xam moo di Pape Alé Niang directeur RTS, daal di xam ne bu baax a baax mun nañ ne nomination yi mu gis yëpp nomination domaine compétence dañu daal di amee bu baax a baax, ndax kat Pape Alé Niang ku daal di mérito poste boobu le, waaye nag nekkul en tant que yaama neex, déedéet, waaye dafa nekk Pape Alé Niang mi nga xam ni ginnaaw ab journaliste bi mu doon, waaye ginnaaw ak télé ak leen li nga xam ni jaar na ko ba yor tey ji ak site internet am, kooku xam ne bu baax a baax nu télé di doxee. Kon nag mën nañ ne RTS ku ko war a mën a yor la, ginnaaw bi ñu ko joxee daf ko war a mën a yor. Ca loolee mu koy félicité, di ko ñaanal bu baax a baax lépp sedd ginnaawam sedd ba li nga xam ni moom la askanu Sénégal, moom la gouvernement bi yaakaar ci moom ba tax ñu takk foofee ca RTS, ñu gis ci lu ci leer nañ na. Moom Moustapha Diop di xam ne bu baax a baax kon nag jamono guñ toll nii mën nañ ne appel d'offre bi nga xam ne état bu Sénégal waxoon na ko tey jii, mën nañ ne su ko defoon amaana lu bëri li nga xam ni ci lenn ci ay poste dañuy yàqu bu baax a baax, donte appel d'offre boobu mënul ñàkk, waaye nag dafa am poste yi nga xam ni dafay baax loolu ñu teg fa ki ko moom, ki koy yelloo. Tey jii nag mën nañ ne nomination yi yees yi la noonu Moustapha Diop dafa daal di xamle bu baax a baax ñi ko moom ak ñi ko yelloo rek lañ leen ko daal di jox. Li fi nekk ba nekk fi nag mooy sénégalais yi ñëpp daal di am yaakaar bu yees bu wóor ni ñii ñi ñu yaakaar dinañ am li ñuy yaakaar ci ñoom, dinañ ko matee ba mat sëkk. Bu leen di fàttee abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne loolu dafay nekk li nga xam ni luñ daal di jàppale la. Salaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu.